Ñi ñuy woo ci yoon.
Abdou Khadir, kàddu kër gi dama ko dagg, ñett la. Daf ci am boo xam ne mooy tax maanaam booy sëy mën a def 30 minutes, mooy bii, mooy sunguf bi. Ñu ngi ko defaree ci keng, enkeleng, doogo, daqaar, sump, yeneen yi maa ko leb pour pirate kat yi, ak ismail ansam yi ñu koy kaas ak turu jinne yi. Moom bu dee da ngaa yor rab di ko naan sax, day dàq rab bi complètement.
Ah, boo defaree xas ba pare.
Boo ko defaree di pare.
Ay kurus.
Waaw, dañuy bind li ñu war a bind, kaasee ko ko. Waaw, ba nga xam ne nii bu fekkee rab la, da koy maanaam da koy dindi complètement. Am na koo xam ne aussi tamit bu fekkee bitim réew la nekk, mu war a jéggi avion dem. Am na réew yoo xam ne nii gàllaaj bu fa eggee day toj, day yàqu. Moo tax ñu koy kaasaaleeg lii nii, wala sunguf bu fa àggee day toj, du jëriñ dara. Moo tax moodu moodu ñu ci ëpp dañ leen jaay ay garab, bu yegsee buñ ko naanee duñ gis benn résultat. Parce que garab gi dafa toj ba pare ci yoon bi, parce que avion lay yéeg di aw ci jaww ji, di jinne yeeg rawxaan yeeg xodam yeeg ñëpp a nga fay dajee di yàq. Léegi nag loolu bu dee ab sëriñ nga tax xamoo ko nag, doo mën a dimbale jaam bi. Kii mooy tax nga may def 30 minutes. Kii bu fekkee da ngaa sëy 10 ans, 20 ans amoo doom, mooy defar sa ndoxu man yu, mooy lu ñuy wax sperme. Parce que góor mën naa sëy 30 ans jàpp ne jabaram moo jaase, fekk moom walax jaanam yi moo baaxut. Kii daf koy defar, da koy defar incha Allah. Bii moom lañ defaree ci geresu gëlëm. Moom bu gàttee daf koy guddal, ñu baal ma damay jàngale. Su tuutee daf koy rëyal. Te daf koy dëgëralal, daf koy amal puissance moom li nga xam ne moom mooy xawra bi. Ñett yi moom la ñu boole nag, moom mooy kàddu kër gi.
Lii mooy traitement.
Lii mooy traitement bi. Bu ñu la koy jox, dañ lay jox ndoor lépp. Doone fii baax na, fee baaxut, lépp moom mooy normal. Kenn du la yeb sa biir kër. Parce que nag wax dëgg na Yàlla, kilifa warul wax ñaari yoon ci biir këram. Bu fekkee lu jëm ci hémorroïde la, biteel bi moom mooy hémorroïde, ballonnement, ndoxu siti ak yu mel noonu. Bu fekkee lu jëm ci aussi tamit koo xam ne yaramam dafa tilim wala ñu sànni ko korte, jamono bi nag damay wax ne dem leen ngeen uti kaaraange.
Waay, surtout.
2025 bi at muy tàng ci ndaw ñi la. Te ku ci amul kaaraange, ah, ñaanal lañ la nga toog fi de. Waaye boo amul sas mën nga fay bàyyee ko. Xamuñ nag luy xew suba. Inna laa ya'lamu xayba samaawaati wal ard. Waaye nag am na lu tuuti lu ñu Yàlla di xamal ci jaamam ñi, su naree ñëw ñu koy fànq ci ay sarax ci ay wax. Kon ñi ngi leen a xamal leen ut leen kaaraange. Saabu bi nag maa ngi ko liggéey ci juróom-ñaari xay yu sax ci armeel yu bokkul. Kaasee ko ak turu ismulal azam, kaasee ko ak ay tabat alam tara ak xulons bay fale xulons bi naas ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maa ko leb. Moom lañ ko kaasee jox la ko, day raxas yaram complètement. Am na koo xam ne mi ngi suulu di sangu di saraxe, gisul dara, fekk yaramam tëj tëj bu ndaw moo ko tëj te xamul lan la. Romb nit rek mu ëw ko, ëw diw de nangam. Ëw goog topp ko ba moom du mën a amati dara te du xam ne lii la. Saabu bi nag boo koy sangoo day raxas sa mbooleem maanaam yaram lu ci nekk. Ba korte bu ñu la koy sànni, da koy delloo ko ko sànni woon.
Maanaam daal kaaraange.
Kaaraange total la bii nii. Am ko nag yombut, li muy weccee koy yombut. Kum neex ñëwal, kum naqat demal, neexalu ma ci nit. Ku ko sa yaram jaral, bismillah. Waaye dama naan borom alal wala ki amul alal, li mu war a gën a fonk mooy ku ko sàmmal bakkanam bi.
D'accord. Alors cheikh bi, man dama ko doon wax sànq nga dag ma jamono ji nga xam ne ñu ngi convoqué nit ñi ak nangam nangam, ndax ñooñu am na ñu la ci jaral dëgg-dëgg ngay dugg xalwa ngir ñu éviter prison?
Waaw, xalwa nag dama ko dugal ne moom porte gi. Dama ko dugal it koo xam ni maanaam asam tollut ci ma dugal la xalwa, parce que problème bu nekk dafa am lu koy régler. Sa problème bu fekkee kurus a koy régler, aajowul xalwa. Bu fekkee ku mag nga nag yow, bo tekki lu mag cim réew ba pare ne maanaam ay gëlëm ne sa sarax ngay defee ganaar, da ngaa yeb Yàlla, wala ngay saraxe ay cuuj ak ay picc, da ngaa yeb Yàlla, yeboo sa bopp. Parce que teraanga ji la Yàlla defal, dala koo defal malgré pour nga fonk sa bopp, waaye fonk sa bopp wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaa fil barri wal bahri. Fonk sa bopp bi ci jiitu nag mooy def ci yow loo xam ne kenn du mën ci yow dara ak ku mën a doon. Loolu nag dafay aajoo nga nekk sëriñ ak nga bañ a nekk sëriñ. Man sama xalwa yombut, du paas 3 fan it. Waaw, lu cher lay duggee xalwa it. Waaye képp ko sa situation maanaam taxaw nga bëgg sa situation décanté wu, buñ la dugalee xalwa ba génn ba wax la say sarax, incha Allah bu neexee Yàlla, billahi lazi la ilaha illa wa xayruhu, loolu moom xuddiyat. Xuddiyat day am. Voilà.
D'accord. Man am na loo fa noonu, jaaro bi xanaa dafa jeex.
Jaaro bi mi ngi ci tëgg bi, ñu ngi koy defaraat pour mu ñëw. Ku alal tax a jóg, ñëwal ma dimbale rek te Yàlla tax. Jaaro bi képp ku ko am, taqale ko nga ak ñàkk. Suñ mbokki moodu moodu yi nag, li may wax toujours ne ndeysaan dañuy uti bay bëgg a dee. Waaye maanaam ku leen dimbale seen réew bañ mën fee ñib si toog, moo leen gënal luñ mën a am. Te doomu aadama fu mu dem bu fa amoon ay milliards, bu ñib si ay mbokkam, milliards yi du ko saf dara. Moo tax xam-xam bi ñu Yàlla may ñu ciy dimbale jaam ñi, dañ leen see war a dimbale. Jaaro bi nag yombul, waaye képp ku ko am ak cangat yam war a ànd ak cuuraay ya ñuy soxla, ñu wax la ko.
Billahi wallahi watallaahi, noppi nga ak ñàkk.
D'accord.
Doo ñàkkati mukk ba ilaa yawmi diin.
D'accord.
Te jaaro booba moom la Seydina Ousmane alayhi salaatu wasalaam yoroon ca loxoom ba. Jaaro booba moo wàcc ba ci yontu Yàlla Suleymaan. Jaaro booba it moo wàcc ba ci yenn wëlliw yi nga xam ne ko mel ne Cheikh Ahmad Foutiyu ba koy tubaab yi topp, muy jàng maanaam ismilal ansamam bu rëy booba di fànnaaw, kenn gisatu ko. Loola maanaam xam-xam la, waaye xam-xam la ci biir jaaro bi nga xam ne mooy doxal àdduna bi.
D'accord.
Parce que àdduna lépp chiffre la. Tubaab bi ko xam dafa gaaw noppalu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yooyu ngay xeeb noonu mooy tëj buntu àdduna yi, mooy tëj buntu àdduna yi.
D'accord.
Ah.
Ci wàllum chiffre. D'accord. Alors ñoom itam da ngaa dugg ci tubaab yi, am na loo leen jagleeloon, benn parfum la boo xam ni.
Parfum bayre bi moom képp koo xam ni am nga ko, laal ko, foo nekk dinañ la bëgg.
Bi daan dem Europe.
Li ci gën nag mooy nga am karaw tubaab sax ba def ko ca. Fépp fu nit ku weex nekk da lay bëgg tawan aw karaan. Ah, Abdou Khadir, fan yee sama benn soxna def na ma: sa téléphone yi li muy sonné bari na de. Day mujj gi ba client yi ñëw ci kër gi di jël si garab. Moom kenn ki laa leen mujj booleeg mu leen di jox garab.
D'accord.
Mu ne ma: yow da ngaa topp politique bi de tura bu ëlbatiku woo dimbale jaam ñi. Sama soxna de. Ma xam ne li mu wax nii luñ ko yónni la pour mu wax ma ko, waaye Yàllaa ko yónni jaarale ko ci làmmiñam pour mu wax ma ko. Mooy ñu stand by tuuti politique, concentré wu ci soxlay jaam ñi nga xam ni maanaam ñi ngi soxla alal, wala ñi ngi soxla ku leen noobal, wala ñu ngi soxla ku leen yëkkati, wala ñu ngi soxla kaaraange, wala suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne léegi ndeysaan dañu am ay doom yóbbu bitim réew. Doom ye sànku di doregew, di nangam di nangam di nangam. Ndeysaan ba duñ ci mën a amati dara. Kooku ku ñu contacté bu ci sa wërsëg nekk dinañ la dimbale.
Incha Allah.
Man nag li may wax toujours, neexumaa jot parce que xaaruma dépasse ci yi may def nii. Maam yi may def nii, Yàllaa ma ci nattu rek, def ma ma juddoo kër Khalifa Niass, sama baay jàngal ma xam-xam, yóbbu ma ma jàngi xam-xam, ñëpp si xam-xam teral ma bañ xam ma ci lii nii. Xam-xam boobu bu ay milliards doon tege it moom lay jiital ba pare. Mooy lan? Mooy faj soxlaay jaam ñi. Fasalu ahla zikr la Yàlla wax.
D'accord.
Ñi xam obligatoire la ñuy xamle. Kon ñun bu ñu xamee xam-xam yoo xam ne mën nañ cee dimbale jaam ñi, obligatoire la ñu dimbale leen ci. Waaye nag biir dimbale bi forcé wuñu leen, ah. Kum neex ñëwal, kum naqat yaa xam.
D'accord.
Voilà.
Am na ñaar yoo xam ni xëy na fat na sa xel, waaye man mi ngi ko joxoon fatul sama xel. Benn bi mooy garab gi faj biir buy metti ak mutation bi.
Mooy 25 maladies yi.
Waaw.
Gis nga Abdou Khadir bii, garab gu yéeme la. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, xeer bi la njëkk naan ci àdduna. Xeer bi moo nekk ressource naturelle bu Inde. Boo fa demee, moom la ñuy defaree seen karaw yi, moom la ñuy defaree seen dents yi, mooy seen bëñ yi. Moom la ñuy defaree moom xeer bi. Dafay faj 25 maladies, 25 feebar. Bi ci jiit dafay faj cancer de cœur ak foie yëpp. Billaahi da koy traité. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, lépp ci alxuraan. Beneen bi dafay faj hémorroïde, dafay faj ballonnement, dafay faj ndoxu siti, dafay faj kyste, mooy jigéen joo xam ne biir bi day niwi, fibrome. Dafay faj aussi tamit maanaam yëkkat, dafay faj impuissance sexuelle moom garab bii nii. Waaye cancer nag moom dama ci essayé ay nit yoo xam ne dañ leen appaloon ñu dee ba ñu àgg ci phase boo xam ne nii, billaahi wallaahi taala, bañ toppee traitement bi dañoo mujj dem ñu naan leen: yéen lan ngeen di jël. Moom garab gi nii li muy am nag bariwul, tuuti laa ci am parce que forot lay génne Inde di ñëw fii nii. Mais garab gi baax na baax goo xam ne doomu aadama yi bu la dara jotul sax da nga koo war a jënd di ko naan ngir mu raxas sa feebar bi nga xam ne nii mi ngi bëgg a capté ci sa jëmm ji. Moom garab bii nii.
D'accord, mutation bi.
Mutation bi nag moom mooy ki nga xam ni da nga am jëkkër, bëgg mu yem ci yow, bëggoo mu xalaat kenn, wala da nga am jabar, bëggoo mu moy la. Boo ko defee ci sa awra, yow góor ki sëkk ak sa soxna, kenn du moyeti sa soxna ci àdduna bi laa yëmi din. Kenn du ko moyeti bi laa yëmi din.
D'accord.
Moom mooy la ñuy wax mag ñi naan mutation. Kooku ku tiim sa soxna, awraam bi day nooy nepp, day dellu te dootu nekk ko ka ko tiim, dootu nekkati góor ku dul yow.
D'accord.
Moom la ñuy wax mutation. Parce que oto nag maanaam baax mënta tax nga jël sa carte grise bi ne dama koy def sama tur doom yëpp. Déedéet, benn rek la mën a doon. Loolu mooy mutation.
D'accord.
Bu dee jigéen la it, mu bañ jëkkëram di génn di njaaloo ji wala di nangam it, buñ ko joxee moom jigéen ki mu def ko ci kanamam, fexe jëkkëram sekk ak moom, jëkkëram bu doon liggéey ba midi sax xelam danaan yar ci moom moo ko téléphone.
D'accord. Te garab itam mën nañ koo jot par GP. Mën nañ
Mën nañ ko jot GP, mën nañ ko jot aussi tamit képp ko oote sa wërsëg nekk ci, wala nga yebal nit mu ñëw, parce que ñun amuñ garde corps, làqatuwuñ, ci njub la ñuy dox. Voilà, ay principe yu leer la ñuy ñaanalee nit ki, mu neex ko mu ñëw, mu neex ko mu dem.
Bëri na ci sëriñ yoo xam ne day buñ dëkkee parcelle suba.